Jàmbaare waaw waaw. Léegi léegi jàmbaare gawlo. Jàmbaare jàmbaare léegi léegi jàmbaar ay jàmbaare. Waaw waaw. Bu ma saana woote gawlo gewal a fay teew. Li nga xew ñu aar ko, li ñu jottali ñu jottali ko. Su biir mu nax saayul gewal dafa teew daba. Su jàmbaar siiwul gawlo dafa teew. Picc mu buur ma sa woote gawlo gewal di tey ma ñëw. Lu buur yi mas a sumul la ci géwal ay xalaat. Moom gawlo ba ñu diisoo def ko ci nam gën a baaxe. Seeni xalaat seeni xalaat moo doon seen gànnaay. Loxo yi ci kaw.
Loxo, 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 loxo.
Maa bëgg ñoo lee gewal ak gawlo ñi ñoo def la cosaan. Maa bëgg ñoo lee gewal ak gawlo ñi ñoo def la cosaan. Maa bëgg ñoo lee gewal ak gawlo ñi ñoo def la cosaan. Maa bëgg ñoo lee gewal ak gawlo ñi ñoo def la cosaan. Ki di jiit ki di xalam. Gewal ak gawlo ñi ñoo def la cosaan. Ba mu baax. Daba doxalal jàmbaare yi loxo yi ci kaw may leen dama seen loxo waay. Jàmbaare waay jàmbaar maa gawlo Sénégal su ngeen fàttee ñu fàttali leen gawlo. Ah, meilleur chanteur moderne fii ci Sénégal ak yeneen i réew gawlo. Abdoulaye Dara Mbar maa jora Dara Mbar gawlo.
La ilaha illallah.
Ma jama Yaasin dawr mi ci la do Kumba Gawlo indil nañu disque d'or ci réew mi. Moom Kumba Gawlo indil nañu kora doore yi ci réew mi. Ah, kuy fàtte it fàtte xaju fi mandoroobe.
Ana ñuy, ana ñuy. Daba Sey
Gawlo Abdoulaye Dara Mbar maa jor Matar Diallo ma jama Yaasin daar mi ci la do meilleur chanteur moderne. Ah, gawlo ku fi fàtte ñu fàttali la yaay daanaan star international lañ lay woowe. Ay indil nga ñu kora d'or, double disque d'or. Daraame ku bëgg Kumba Gawlo sa loxo ci kaw may seen waaw.
La ilaha illallah.
Bakk naa la daraame Yaay Sidi Fatma Mustafa naa yee sama waaji Mustafa naa.
La ilaha illallah. Moussa nga ni.
Borom naa ni sele yi
Dama wuyu.
Doomi yaay ni jaay baabo.
Dama na nga def. Dama ba.
Njaay Sidi Fatma Mustafa Naar sama xarit baa ngi doomu yaay Fanaar doomu yaayu Amar Naar doomu yaay Burgel